Bokk na ci ñi dàq bëre. Loolu moom waxuñu ko pour Siteu ay fële. Siteu moomu nag nga war a bëre, ndax combat bi nekkul combat pièce ci yow, parce que mbër moo xam ne nii maanaam fi mu nekk nii andi na Modou Lo ay jafe-jafe, doonte ñàkk na combat ba par décision arbitre. Andi ko Lac de Guiers daan na Balla, ndax Balla nekkul di bëre combat pièce ci boo xam ne sa rakk Sa Thiès daan na ko.
Waaw, lamb moom, xam nga àdduna lépp pièce. Même parole yi may teg xam nga ni sax pièce nga may laal. Moo mën nga toog. Donc lamb la rek boo xamante ne dëgg Yàlla adversaire bu ñu respecté la, bu ñu jox cër la. Ah, samay supporter di ko waaj ak samay am di jàmm, rawatina école de Balla Gaye. Donc nag ñu ngi ñaan Yàlla bu bis baa rek lépp lu ci war rek ñu def ko Yàlla.
Babacar, soo paree. Babacar, soo paree.
Wala ma dem fa xool waxtaan ak way juróom. Way juróom am benn wax bu mu wax ci yow, ci cofeel bu mu am ci yow. Mais man bii sama jàngat ci seen face à face doonte metti woon na ci ni ko nit ñi gisee, mais man dama gis ne yaa Siteu, ndax cofeel doxul seen diggante bu lamb jeexee tamit, parce que li ngeen waxee, parce que bi affaire bi jeex gis naa muy wax, mu ne ko xoolal sa affaire, mu ne la Balla bàyyi ma waay, li may wax dafa ma ñor. Loolu tamit Balla du ma koy dundee.
Waaw, bu weesoo signature nag aussi neexal ñun ñëpp jàmm lañ si kenn ku nekk yéene sa morom jàmm.
Babacar, Babacar Alma.
Bu taxawee lépp lu ngay wax sa adversaire rek.
Babacar Alma.
Mais bu jeexee nag jeex na, parce que yaa ngi Nga tourné ba pare nga retourné di diw ne dama ko bëgg, Balla Gaye dama ko bëgg, loolu cofeel la, te loolu day dal waajur bu nekk.
Babacar Alma yow.
Mën na dal sama waajur, mën na dal sama keneen, parce que ñu ñëpp on est en famille, donc loolu la.
Léegi nag ko ñëw ci bëre bi, fa laa jeexale ak yow. Siteu ku ne xam na ne stratégie te itam néewul doole, ndax fi mu jaar ak gars yi, stratégie bi mu tegal gars yi ba maîtriser ay jeu bu la ko tegalee.
Sonn naa nag.
Ndax bu keroogee Balla di nga mën a fexe fiir boobu muy lal nga mën caa génn ba def lu gars yi def bu dimanche incha Allah.
Babacar Alma.
Bu leen xool tey, waaye mbër bu ne bëri naa ko, mbër bu ne bëri naa ko ak Sénégal.
Merci.
Mbër bu ne bëre nga.
Bëri naa ko ak ci fii Sénégal. Bëri naa ak mbër bu am yaram, bëri naa ak mbër bu gudd, bëri naa ak mbër bu yaatu, bëri naa ak mbër bi laa bëri. Kon donc lamb moom moo jaaxal.
Jëla jëla.
Li am solo mooy sama adversaire ma fonk, ma jox cër, ma respecté. Dinaa woon ne la mbër bi jox naa ko cër. Li ma liggéey pour man sax, wax dëgg Yàlla, bu defee une minute man lay neex bu dawlee.
Boo defee Siteu une minute yow lay neex.
Incha Allah laa la wax, bu defee une minute bu dawlee man lay neex.
Daw jëm fan?
Jërëjëf Balla Gaye 2. Fadel la dañu gis combat bi, sa communication lu ci yëpp dama lay duma daan la. Tey bi ñu ñëwee gis la tey nga takk gant, lépp ci li nga def tey mooy boxe. Ndax mën na noo xaar Balla Gaye 2 bu làq bëre bi indi xeex, wala ban Balla Gaye 2 leen di gis? Ndax gis nañ lépp li ngeen di tey jii xeex la. Ndax dimanche dañuy gis Balla Gaye 2 bu indi xeex, làq bëre bi?
Waaw, xam nga làmb da ngay préparé lépp. Làmb am na bëre, am na dóor. Dañuy préparé si ñaar yëpp. Comme tey dañoo fekk ñu ngi échauffé wu rek di tàngal yaram pour que ñëw suñu supporter war na leen wax dëgg Yàlla ñu pare nañu. Waaw, dañuy pare lépp rek. Bu xeex ñëwee ñu xeex, bu bëre ñëwee ñu bëre, mais pare nañ ci lépp incha Allah.
Ñu gis Siteu dugg na Géejawaay, amu fa lu ko neex. Sa Thiès daan na ko, Mame Balla daan ko, sa rakk Sa Thiès daan ko. Tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo raw Siteu ci làmb. Est-ce que du danger ci yow? Xam nga enjeu combat bi tey jii soo ko ñàkkee fa la la mën a yóbbu?
Ñaan ma Yàlla ñàkk ko, incha Allah doo ko ñàkk. Waaye bëri moom wala làmb ñu ko daan yëpp, damay ñaan Yàlla saa yoo fi dugg du am ndam incha Allah.
Dimanche ban Balla Gaye 2 lay dégg? Gis nañ 2 minutes nga ko àppal. Ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire, bu ñëwul nga dem, wala bu 2 minutes matin avant mu dem nga fekk ko?
Li ma wax daal ay kele
Lan waaw.
Incha Allah bu neexee Yàlla su borom, bu dawlee laa wax.
Waaw.
Incha Allah 2 minutes ma tàggoo ko wala du ko mos sax.
Jërëjëf.
Balla Gaye 2, Fallou Talla, maa ngi lay nuyu bu baax.
Non, ah kaay.
Balla Gaye, sama première question mooy.
Teel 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 ma yeneen, teel ma yi ko de.
Combat bi dem bay jege si.
Baal bi.
Am problème mu coow antidopage. Ñu ne ndax combat bi dina am wala.
Omar, teel ma bii rek, teel ma bii rek.
Ñu dépensé xaalis bu bari ci yow. Ñu ne bilan boobu noonu, ñu ne Siteu aj nañ ko 2 ans. Combat bi dina am du am, coow lu bari. Ñu bëri Combat bi du am.
Omar, teel bi.
Omar teel bi.
Liggéey da nga jàppoon ne combat bi tôt ou tard dina am, tôt ou tard bi nga bëre ak Siteu arène nationale, wala da nga jàppoon ne combat bi mën na bañ a am? Naka nga toogee woon?
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu monsieur bi nga xamante ni di nuyu waa Omar mooy sama xarit, sama lépp, di nuyu waa Mama ak Taxaw ak Abdou Diouf, di nuyu Alioune Seye numéro 2, vraiment di ko baax, di ko wax ko am combat mu koy taxaw. Li nga wax nag vraiment lamb moom lamb la rek, parce que tey boo préparé combat, yaakaar gi nga am mooy nga ñëw daan, mais bu ñu demee ba am ndog ndog yoo xamante ne
Léegi nii baax na, nii baax na.
Mais de toute façon dañuy jàpp Yàlla dañu mën a
Parce que man ñii laay sóoraale moo tax Waaw, baax na, nii baax na.
Jàmm ak pexem Yàlla dogal. Tey vraiment li ñu bëggoon Yàlla def na, ñu ñaan Yàlla yóbbu ci bis ba ñu bëri moom, incha Allah Yàlla may
Macha Allah, benn bi moo des ngay rek xale boo xam ne coow bëri na. Lu ko fi la may day ñëw jëm ko doon nañ ñu
Yow an sa fil Seydou, an sa fil.
Bëre na ak Modou Lo.
Seydou.
Mu am nu mu demee.
An sa fil.
Mu bëre ak nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2, mu am nu mu demee. Mu ñëw war a bëre ak yow te gis nañ ne fépp fu Modou Lo échec, Balla Gaye dafay bëgg a réussir. Te combat bi dañoo gis nga ñëw ak engagement ak ci détermination. Lan la adversaire bi la wala bis bi moom nga war a réussir def sa yoon?
Waaw, lamb la rek. Xam nga mbër moom bu Yàlla dogee tey mu lekk sa avance, nga lekk avance am, kon ragal mënu faa am. Kon donc lépp li nga xamante ne da nga koy def pour Yàlla may la ndam rek, da nga ciy taxaw pour Yàlla may la ndam. Mais li am importance rek mooy maa ngi dajeeg Siteu te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ndam, te incha Allahu neex Yàlla dinaa ko am.
Waaw, bàyyi ko woote, bàyyi ko Omar, doy na.
Daan Siteu fan la la mën a yóbbu?
Omar, doy na.
Waaw, jërëjëf, parce que liggéey nañ loo xamante ne wax dëgg Yàlla ci 2 minutes mën nañ jeexal combat bi, ci une heure de temps mën nañ jeexal combat, mais ñaanuñu Yàlla tey amateur yi taxaw ñu leen fay guddeel, mais moo tax ñu ne ko 2 minutes mën nañ tàggoog yow parce que liggéey nañ ko ci liggéey nañ ñooñ ko teg. Ah, doon ko sëriñ laa la wax ci liggéey bu taxawee 2 minutes sax mën na fa bañ a àgg, te incha Allah am nañ ci yaakaar te Yàlla nañ may ndam incha Allah.
Saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane preuve, saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane beneen facette. Lan la ñu war a mën a xaar au soir?
Eh non, non, ak monte.
20 juillet sa diggante ak ki nga xamante ni mooy.
Waaw.
Monte tuuti.
Dimanche soreetul.
Noonu baax na.
Yaakaar naa daal li may xaar mooy incha Allah ñu agsi ak jàmm, Yàlla may ko jàmm, may ma jàmm ba loolu Yàlla may ma ndam.
Jërëjëf Omar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccu. Yow ak Siteu, pied gauche, pied droite, ndax seen bëre yi.
Ndax sax
Pied gauche, pied droite.
Yàgg nga seetaan lamb.
Waaw.
Ñaata pied gauche, ñaata pied droite laa bëri? Bëri na bu jeex.
Ok, am na solo. Siteu dafa nekk mbër moo xamante ne nii mbër yi mu jëli yëpp bëre ñoom dañ ko daan. Bi mu jógee ci loolu dafa xaar Papa Sow, xaar la, xaar Modou Lo. Bu ñëwee stratégie bi mu bëree ak Modou Lo, bu ko bëree ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que combat bi mënta dem mi-temps?
Waaw, da nga ne Balla Gaye numéro 2, tudd keneen. Man boo ma tuddee waroon tudd keneen.
La ilaha illallah.
Bu tudd kenn. Balla Gaye numéro 2 la Siteu di bëri. L'homme de tous les temps.
Ok, bala maa jox Baye Djili, ñëpp dañu gis na bi combat bi taxawee, combat ni mu demee ak Modou Lo, loolu moo waral Balla Gaye numéro 2 jël Siteu. Parce que comme moom Modou Lo dafa dem ba mi-temps mu daan ko par avertissement, Balla Gaye day bëgg a ñëw wan ne Modou Lo tête d'affiche bi man la.
Non, du loolu. Xam nga sport moom, jàpp naa ne sport rek la. Adversaire aussi tamit adversaire la, parce que bu Yàlla dogal li nga war a bëre moom, nga war a bëre moom. Dépendre ne kii bëri naa ak moom, man dinaa bëri ak moom. Non, sport rek laa mu ñu boole. Bon, ñu war a bëri. Maa ngi nuyu suma mag Lirou Diane bu baax a baax a baax, parce que xam naa ne yaram bi tàng quoi. Maa ngi lay nuyu grand frère.
Jërëjëf Balla. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nii jàkkaarloo yow. Gis bi ñu la ak yow. Balla, dañuy gis ngay bëre Siteu nga génnee benn slogan bu bees, kanam Siteu la.
Mu bëree ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, taxawul. Yaa ngi may dégg? Dama génn slogan bu bees.
Karal.
Siteu bëreeg Lac de Guiers 2, taxawul. Modou Lo taxawul. Mu mel ni Balla day bëgg Siteu Piège am bi nga xamante ne Taxawal, taxawal, taxawal.
Benn question. Waaw, di daan la ko dugal.
Siteu bu taxawul, yow lan mën ci moom? Bu taxawul bëree comme ni bëree Modou Lo, lan nga mën ci moom?
Non, bu leen fàtte nag, yéen ñi ngeen ñu limal ñëpp ba léegi bokkuñu bëri. Bëri ngeen fi lim ñu bëri Siteu, bokkuñu bëri, bokkuñu dimension bëri.